Salaamaaleykum waa Wakaam, salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yëpp dañoo safoo di seetaan seen télévision OTV, la télé de Wakaam. Seen xarit, seen soppe Moussa Thiam alias Kathigo mu ñëwaat tax yéen seen émission bu mag boobu nga xamante ne moom lañ tuddee Kaay Ndogu. Di sant Yàlla bu baax mi nga xamante ne moom mayaat nañu ñu fekkewaat li nga xamante ne moom mooy ren ji, muy li nga xamante ne moom mooy koor gi. Si koor gi jotee nag, dañuy génn avec la télévision OTV, dem ci gox yeex goxaan yi, macha Allah, fekk ñi nga xamante ne ñëpp dañuy defal ndogu. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy Gisoor, fekk fi waa Wakaam Gang. Ñu ne ñoom tey ñoom ñooy def li nga xamante ne moom mooy seen ndogu. Ma taxaw seex benn jëwriñ gi nga koy sañ sa bi mu yor këll bi, dama koy bàyyi. Waaye sëñ bi, tur bi naka la?
Ali Diagne.
Ali, tey mooy seen bi mooy seen ñaateelu année ngeen def li nga xamante ne moom mooy ndogu.
Deuxième année. Deuxième année.
Waaw, lan moo tax ngeen def ndogu Wakaam Gang?
Wakaam Gang rek, Trippy, suñu rappeur bi si boppam moo décidé loolu depuis daaw. Boobu ba léegi, chaque année bu jotee nii dañuy topp bu ndogu li di waaj a jot, mu topp ñu bàyyi koor gi ñëw, koor gi ñëw, war nañ mën a commencé def. Dañuy def cotisation nag ñun ñëpp. Nekkul si màjjal bi kese lañ koy yaakaar quoi. Chaque jour dañuy def cotisation 1000 francs, grand yi 2000 francs. Léegi ñu jël ko commencé ndoo ko quoi. Léegi weccit bi ñu siy am ni, léegi moom lañuy mottalee suukar yeex affaire yooyu noonu. Waaw, lépp ak Trippy nag, lépp suñu rappeur bi, lépp moom moo décidé, lépp moom mooy def lépp. Ñun daal si gën a am daal lañ topp ngir jàppale ko rek si lépp lu mu bëgg.
Léegi bu ngoon jotee ngeen génn li ngeen xamante ne moom mooy seen i café, génn seen i mburu di ko jox ñi ñuy dog ko, loolu ban yëg-yëg ngeen ci am yéen?
Ah, mbégte rek, mbégte rek, di yokk, di kontaan, te di ñaan tamit ni ñuy jox quoi ñuy ndogu, di ñaan ñu gën ñoo ñaanal ñu gën kaa fekkee ay ati ati at. Di ñaan suñu rappeur bi tamit fi ñu bëgg mu egga quoi, mu àgga fa, incha Allahu rabi. Loolu rek lay ñaan.
Ayca, mu ngi noonu. Kon Ali nañ taxawaloon, dégg nga kàddu yi nga xamante ne moom la wax Pavieux, muy ñaanal ki nga xamante ne moom mooy Trippy, di ko ñaanal bu baax comme ni mu ko wax rek. Ndogu Trippy lañ wax, man loolu ça métonne na muy. Donc nee nañ mooy seen rappeur international, macha Allah, di ñaan di doomu Wakaam bu baax. Xuusaatal ñu duggaat, nga jëlaatal ma ambiance, ma amaat ñenn ñu ma tàllalaat sama micro, laaj leen bu baax a baax baax tey ani ban yëg-yëg la ñu am ci li nga xamante ne mooy kii. Soxna Marème, wàcceel ma micro, wàcceel ma portable bi rek, ñu waxtaan tuuti rek, jàpp si rek ñu waxtaan tuuti tuuti. Ayca, mu ngi nii, xoolal ma ko, mu ngi noonu. Soxna si, tur bi naka la?
Khady Diaw.
Khady Diaw, waa tey naka nga gisee li nga xamante ne moom ngeen organisé nii, muy deuxième 2 ans yi ngeen xamante ne tey yéen a ngi def ndogu bi nga xamante ne mooy ndogu Trippy?
Ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Waaw, ñun ay ndaw lañ, dañuy soog a door, dañuy xalaat, dañuy bëgg mag ñi gën ñu jàppale, ñu gën a joxe. Waaw, si mbedday comme nii, xam nga ndogu da ngay xëy, am ñoo xam ne dañuy romb, dañuy xiif, duñu àgg, duñ gaaw a dem seen kër, xam nga mooy loolu daal.
Ndax yéen seen moyen bopp ngeen di demee wala dafa am ñu si jàpp?
Waaw, am nañu si jàpp, am nañu dem, ñu tam dañuy demee suñu moyen bopp ak këll bi. Këll bi ñu si gën a génne, incha Allah.
Tey ana boo doon kaddu yoo xamante ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko organisé, yow nga ciy jigéen, tey ana yan kaddu nga leen di wax?
Ah, ñu gën a fas jom, ndax ñun ay ndaw lañ, ñu gën ñu jàppale, mag ñi gën ñu jàppale, gën ñu nekk suñu ginnaaw, ndax affaire koor moom Yàlla moo ko santaane, te loolu force la, dañ si war a jaamu Yàlla.
Mu ngi noonu, weeru promotion la, ah, weeru promotion la vie, comme ni ñu ko waxee rek. Il faut que li nga xamante ne moom mooy am, gars yi ku nekk dugal si sa dërëm wala nga dugal si sa ñaar dërëm, macha Allah, ah, pour mën a def li nga xamante ne moom mooy ndogu yi. Noonu lay demee saa su ne. Bi ñu ñëwaatee fii, ah, dañuy gis gars yi, mu ngi noonu. Ayca, jàmbaar jaa ngi noonu, ki tax nga xam ne gars yi defar affaire bi muy Trippy, di doomu Wakaam moom tamit, ah, moom mu ngi noonu, ah, si turam si la gars yi jël di ko si defal li nga xamante ne moom mooy ndogu. Tey ana ban yëg-yëg nga am?
Ah ba kontaan rek baay bilaay, di sant Yàlla, di ñaan xam nga mu gën a law, incha Allah. Waaw, gars yi di si gën a jàpp, gars yi di ñëw, xam nga, geng geng am di geng, waaw, noonu la demee. Di ñaan xam nga voilà mu kawe suñu njort quoi. Gars yi nañu ñaanal rek, ñu loolu lañ fi am, incha Allah. Daf ñuy def rek te Yàlla tax. Waaw, joxe ndogu jubluñ si dara, noonu la demee, incha Allah.
Ayca, mu ngi noonu, def te Yàlla tax rek nañu wax, di ko joxe te di ko def te Yàlla tax. Tey ñi nga àndal tey noonu, tey boo amoon tey kaddu boo leen di wax, kaddu goo xamante ne sori na ci yow lool, ban kaddu lay doon?
Non, gars yi moom su ma waxee rek damaa waxati quoi, parce que gars yi moom aw ma seen fay. Non, bu dul dara sax, bu dul ndoxu bi wala vraiment ma boo gisee maa ngi def rap wala affaire wala gars yi nu ñu siy jàppee, man sax daf ma dépassé quoi. Vraiment man gëmuma woon, xalaatuma woon ni genre war naa fi mën a am rapport bi wala liggéey fi lii si dëkk bi ba gars yi di si jàppee nii quoi. Vraiment genre maa ngi jaajëfal ñëpp, gars yi maa ngi leen di gërëm, di leen sant, surtout sama boy yi, morom yi, xale yu ndaw yi ba si mag yi, xam nga vraiment amuñu si fayu kenn quoi. Grand yi tamit yi ñëw di jàpp si ndogu bi, ñu ngi leen di xam nga ñu ngi ñaan ngeen gën a dolli, gën si jàpp. Ñi nga xam ne ñëwuñu tamit nañ ñëw jàpp si baay, parce que xam nga séntuwuñ si dara, dañuy def te Yàlla tax rek, voilà.
Ayca, mu ngi noonu, Papier, dégg nga kàddu yi nga xamante ne moom la wax, rafet na loola, muy ki nga xamante ne moom mooy Trippy, wax wax ju am solo jooju. Gars yi def ndogu Trippy tey muy 2 ans yi nga xamante ne moom lañ ko def fii ci Wakaam, si Wakaam Gisor, macha Allah. Damay tàllalaat sama micro wala doxaat tuuti, su ma amaatee keneen koo xamante ne tamit mun naa ko tàllal sama micro, ma tàllal ko moom tamit mu wax ma quelques réactions yoo xamante ne moom moo am ci affaire bi. Waaye ma bàyyi la tuuti nga jëlaatal ma tuuti ambiance, le temps que may wut keneen koo xamante ne dinaa wax ak moom. Ayca.
Aca Pavier mu ngi noonu, gis nga ma yor sama kaasu café nag, dog li nga xamante ne moom mooy sama koor. Tey mu doon seen première numéro li nga xamante ne moom mooy Kaay la ñu ndogu si seen télévision OTV, la télé de Wakam. Mu ngi noonu, tey ñu ñëwoon Gisor seet si ñi nga xamante ne moom mooy waa ndogu tripi. Nii lay demee si seen télévision OTV, la télé de Wakam, seen yëfu bopp. Fépp foo xamante ne ndogu am na fa, incha Allahu rabbi, dinañ fa dugg, waneel leen ko, jëlal leen ko, waneel leen ko li nga xamante ne mooy seen yëfu bopp. Seen xarit, seen soppe Moussa Thiam alias Kathigo, tey lii la leen jëlaloon fi nga xamante ne moom mooy Gisor, ane seex ki nga xamante ne moom mooy caméraman bi Pape Vieux. Dig daje suba incha Allah rabbi si beneen gox si seen émission Kaay Ndogu. Jaa ngeen jëf.